Lépp loo xam ni ngërëmu Yàlla nekku ci, jarul a bëgg. Lépp lu lay fàttaloo jaamu Yàlla jarul bëgg. Lépp lu lay moyoo Yàlla jarul bëgg. Lépp loo ñuy woo te Yàlla amu ca dara jarul a dem, jarul a bëgg, jarul a def. Ñun nag bokk nañ ci lu ñu bëgg mooy ak pal, te mooy dem élection. Au Sénégal, il y a toujours eu des élections. Waaye élection tiitaange waru ci, tiitalaate ak tiit waru ci, njàqare waru ci, xeex, xuloo ak ŋaayoo déedéet, di ci dee déedéet. Li ci war kay mooy jàmm. Waaye les acteurs politiques ci mim réew, ah, yaakaaruma ko de xanaa, ndax ñoom dañoo yaakaar ni ñoom ñoo moom réew mi, wala ñoom dañoo yaakaar ni ñoo moom waa réew mi, wala dañoo yaakaar ni dañoo donn réew mi. Ah, te nag seen mandat yi rek la ñu am, fal député, mandat yi, mandat yooyu rek moo indi coow. Waaye mandat yooyu bu mu tax kenn di ci dee mbaa nga di ci gaañu, te ku ci dee perte. Ibrahima, ku ci dee perte, shahidoo de. Waaw, shahidoo laa wax, tu n'es pas un martyr. Ku ci dee perte, dañ lay fàtte. 16 millions d'habitants, ñaata député la? 165, presque un député pour 100 000 habitants. Waaw, kooku dafa jël gën 999, 999 900 yi, da leen a gën. Ndax 165 députés yooyu dañoo gën 16 millions d'habitants yi ba ñu war a dee ngir ñoom? Non, kenn warul dee ngir kenn. Yàlla sax kenn du dee ngir moom. Yàlla bu fekkoon dañuy dee ngir moom, ku ko weddi mu rey la wala mu reylu la, waxtuma la doomu aadama. Gis nga population yii dañoo am droit ci vivre dans la sécurité, dans la sérénité, le calme, la respectabilité et la paix. Loolu la ñuy wàcc Yàlla wàccee fii. Réew moo xam ni bés boo yeewoo dégg ku ñu rey, ñii ñu siif leen, ñii ñu yóbbu seeni cër, ñii ñu rendi leen, ñii amul xale, amul mag, amul góor, amul jigéen. Bu kenn yaakaar na génn nga ci, boo utul lu la aar dañuy lay faagaagal. Képp ku yombal lii maa nga def ko, tooñ nga askan wi, tooñ nga Yàlla. Mbokk yi, gis nga rey gu bari gii te siiw mooy ni bakkanu doomu aadama yi moom la ñu joxatul benn gëdd bi ko Yàlla jox. Yàlla dafa fonk bakkanu doomu aadama, mais nit ñi jël gëdd googu yépp dindi ko ci doomu aadama. 15 sax ñu rey la ci. Benn gëdd lañ joxatul bakkanu doomu aadama yi. Waaye kiy jëfandikoo ñaawteef bii, mais am na lu ko yombal, te mooy ñaari mbir. Benn bi mooy yaru diine lañu nasaxal, dem uti seytaane ak i nitam. Ñaareel bi mooy sharia bii fi Yàlla wàcce, ñu desal ko ginnaaw, tënku ci loo xam ne bii xalaatu nit yu matadi la, teg ko ci xaw ma ay droit l'homme la, xaw ma droit nangam sangam, mais gën leen a fullaal, gën leen a faydaal, gën leen a jox cër ay Yàlla yii nga xam ni moom ci lañu war a womatu, ñu teg leen fële. Far sax nag ñu dëddu ay ya faf, Alxuraan bi bokkatul. Waaye subhaanahu wa taala moo ñu gën a xam suñu bopp ba wax ñu lii. Lu mu ñu ko waxee daf ñuy artu. Ba wax ñu lii, artoo ñu ko. Waaye Yàlla loo wax sax nag, déglu ko. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Bu yemoon foofu sax mu neex, waaye wa naxshuruhu yowma alqiyamati ahma. Yàlla ne képp ku dëddu sama Alxuraan ji ak la ma ca wax, di nga dund dund gu xaj xat, dund gu karek. Waaw, loolu ndax jar na ko? Te boo dekkee yowmal xiyaam gumba ngay doon, Gumba nag du caaginu ku sa bët muuru, ndax nit bëtam muuru na mu gis fu gën a sori fu am njàccaar di gis, kon nekkul foofu. Gumba nag paasewul féetale ginnaaw waxu Yàlla ba lor ci sa bopp, loraa ci loraale ci ñeneen, ba bu ëllëgee nga torox. Tey jii nag, ndax ñun sunu dund xatul? Nañ ko laaj sunu bopp tey, ndax sunu dund xatul? Ndax kenn wóolutul ginnaawam? Bu sa njaboot génnee, sa xel du dal ba ba nga leen di gisaat. Boo liggéeyee, sa xel du dal ba ba nga leen fay fekkaat. Waa lii nag ba kañ? Moo tax les forces de sécurité et de défense ñu mat a encouragé lañ, ñu mat a dooleel lañu, ñu mat a taxawu lañu. Réew mu amul dañ lay faagaagal, di faagaagal say nit, say nit di faagaagal seen bopp seen biir. Moo tax lii état yow la, la responsabilité de préserver les biens et les personnes nekk ci sa loxo. Waaw, li war mooy assumer ko et dans la justice, teg lépp ci dëgg ak ci dëggu. Mbokk yi,